Yaa ko jur, yor ko, mu ne ci kër gi, nekk face à, comment dire, avec la nouvelle technologie. Du ma tàyyi di ko wax parce que lépp débat bi yépp foofu lay tourner, la nouvelle technologie. Parce que ni ko père di waxee, bu njëkk da nga daan yar sa doom, ñu yarle la ko, loo ko waxul xamu ko, loo ko defloowul xamu ko, xamu ko. Léegi nag dafa am beneen influence étrangère bu ñëw di la defal, te lim lay defal yépp du loolu moo baax. Qu'est-ce que je veux dire par là? Li ma bëgg a wax rek mooy il faut nga damay faral souvent di wax ne mat mat fees sa place. Sànq maa ngi koy wax, dafa am fondement pour rez-de-chaussée, am fondement pour R+1, am fondement pour gratte-ciel R+35. Loolu nag il faut nga doon nag kilifa nag bu mat nag pour mën a amalgamer loolu yépp, nga xam ne da ngay mën a yor yow sa njaboot yow en main. C'est un défi permanent, parce que man li ma mënul dégg man moo di diw nga ne maa ko jur waaye tëna ma Diw maa ko jur waaye mënal lu ma ko dara.
Mënaluma ko dara.
Mënuma dégg loolu man, parce que effectivement ca base ba la ca la fal affaire bi nekkee. Li ma ci bëgg a appesantir rek mooy li tax mu jafe mooy dama wax sànq ne la yow li ngay def ci sa doom ak li la ci école bi defal, ma taxaw ci li la école bi defal. C'est vrai, école rôle am mooy dugg pour sàkku xam-xam. Loolu mooy rôle u élève ci école, mais dafa war a am accompagnement, parce que man léeg-léeg ma romb école yoo xam ne xale yu jigéen yi, xale yu góor yi, ni façon sol bi ñuy soloo, dama naan école bi xanaa amul proviseur wala amul surveillant général. Damay dem ba def may ticket sax, góor ñi dañuy check ba check down ba nga gis seen lépp. Jigéen ñi aussi yor accoutrement yoo xam ne da nga naan ñii dañuy jàng si wala ñuy défilé de mode.
Wala dañuy dem soirée, dëgg la de.
May wax ne pourquoi mënuñu delloo la nga xam ne moo fi nekkoon? Gis am na yenn école yu koy def, mais ñu généraliser ko ba nga xam ne école yépp ñooy bokk tenue bu ñuy sol, doomu baadoola beeg doomu ki am ak kenn du leen xàmmee.
Kenn du leen xàmmee. Tout à fait.
Ah, mais loolu démb la.
Waaw, démb la.
Ndax démb Mahammed Boun Abdallah Dionne, Momar Diop, Massa Sène, Fatou Ngom, Yaay Kan Diallo, Bamba Diop, Abou Fall, ñun ñëpp jigéen ñi ay blouse orange nan daan sol, góor ñi ay tenue Soboko nan daan sol. Ñoom Papa Ngom bu Sédima Pikine école 2 la jàng.
Très bien. Donc pour confirmer loolu nga wax, mooy loolu mooy su ma taxawee ci école bi di joxe rek benn exemple bu ndaw. Prytanée militaire. Vous croyez que c'est fortuit su ñu amee résultat yu ñuy am ak discipline ba fa nekk? C'est pas fortuit. Parce que am na nu muy demee, am na ay règlement, am na nu muy tëddee.
Non, foofu c'est militaire.
Exactement. Exemple laa doon joxe pour wan la ne lépp, parce que en réalité militaire, c'est une question d'organisation rek. Organisation la, loolu laa bëgg a wax. Mais li ma bëgg a wax foofu rek mooy attirer attention état bi par rapport ak accoutrement wu xale yi, aussi bien góor ñi ak jigéen ñi. Parce que bari na lu ñuy gis télévision, bari na lu ñuy gis effectivement bitim réew.
Lan la ci état mën?
Waaw, non, bàyyi ma wax ko.
Ah, état day dugg ci biir kër yi di taxaw kenn ku nekk mu teg ab yoon.
Bàyyil ma wax ko.
Non, état moo sonn.
Bàyyil ma wax ko, père. État si.
Non.
État xamuta état sonn. Gis xamuta état sonn parce que moo yilif ñëpp.
Ah, est-ce que tax na mu mënal ñëpp?
Waaw. Non, dafa war a mënal ñëpp.
Mënu ko, ndax ñu ngi nii coronavirus bi am nu ëlbatiku jël ay mesures barrières sa diggante ak sa traay bàmmeel, gisoo ay nit ci biiru oto nu muur leen.
Maa ngi ñëw, père, may ma ma ñëw. May ma ma ñëw.
Ah, mënul leen ko dara Macky Sall, mënuloo leen dara de.
May ma ma ñëw. Fi mu nekkoon yow ndewenal nga may jox nii.
Waaw, mën ma
Waa léegi nañu déglu
Ndewenal nga may jox nii.
bàyyil état, non non, bàyyil
jeexal, waaw.
Waaw, c'est vrai.
état kii bi état da koo mën.
Da nga ne gisuloo ñuy def ci ay camion muur leen.
Waaw,
Ma ne la sa wet ga gisuloo gendarmerie muuri leen. Kooku mooy état.
mais am na lu ko rëcc.
Maa ngi ñëw.
Muri na lii waaye am na lu ko rëcc.
Maa ngi ñëw, père. May ma ma ñëw encore une fois. May ma ma ñëw.
Ma mënul leen dara de.
Donc loolu may appesantir foofu, maanaam li ma bëgg a wax ci gàttal mooy accoutrement yi nga xam ne moom la xale yi génnee di dem di jàngi, bu échappé sax borom way jur, parce que
Mënul dara.
Est-ce que war na échapper waay juram?
waru ko échappé exactement.
Parce que am na yenn tenue, am na yenn accoutrement yoo xam ne ci biir kër, booy juru am personnalité mat place am, waru koo nangu ci biir këram. Mais Mais
Su fekkee sa ndey dalaa nëbbal nag.
Papa, gis-gis lañu nekk. C'est son point de vue, dañ koy bàyyi mu yeggale.
mais suñu demoon tax tey ba mu échappé way jur, ndax xolu mbëggeel wala xolu njureel wala tout ce qu'on peut dire, warul échappé effectivement école ba nga xam ne fa lay jàngee.
Mbëggeel.
Parce que man gis naa ci ay yenn rare école yoo xam ne surveillant général ba ci bunte ba lay taxaw. Am na accoutrement yoo xam ne soo ko defee, boo ñëwee mën a def door. Loolu mooy effectivement côté.
D'accord.
May ñëw ci deuxième point bi, te boobu vraiment boobu sama mbokk yi moom xam naa ne bi yoon du ma leen raté, muy les médias actuels. Il faut aussi qu'on ait le courage d'en parler. Nos télévisions actuelles, concurrence bi nga xam, parce que bu njëkk effectivement, comme j'ai eu à le dire, benn télévision moo fi nekkoon, ñu seetaan benn type de programme, mu neex la mu naqari la. Ren nag avec actuellement, j'allais dire avec l'expansion des télévisions, la concurrence est devenue presque, entre guillemets, excusez-moi du terme, animale. Pourquoi je dis ça? Parce que man ci série yu bees yi may gis télévision laay gis yoo xam ne honnêtement damay yéemu. Ñi ko kenn sañu koo wax, ou bien on en parle en sourdine. Ñi ko pourquoi? Parce que ñiy tourner série yooyu, télévision yi dafa am benn type de série boo xam ne moom la ñu bëgg. Soo ko tourné wul, kenn du lëkkaleeg yow programme. Donc ci biir télévision yooyu, man je me rappelle, ah, daan nañu seetaan ñun télévision.
Sénégalais yan seetaan, parce que offre bi ak demande bi, il faut tamit ñu tolloo.
Théâtre. Théâtre. Exactement. Mais offre beeg demande boobu nag, dafa am une complicité extraordinaire des médias actuellement.
Voilà. Non, xam nga da nga ne tout à l'heure il y a un problème, il y a un problème entre les médias, c'est-à-dire télé yi ñoom ñëpp dañuy concurrence. Concurrence bi yëpp c'est kan la ñuy gën.
Si.
Am na série yoo xam ne fii Sénégal ak actuellement xale yi nu ñu mel, parce que fii xale yi ñoo fi seetaan télé yi, mag yi ñu ci bëri genre père gi taluñu télé, ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci kër yi di fa liggéey wala genre ñiy seetaan télé la plupart du temps, genre série yooyu ngay indexé man moo leen intéressé. Donc média bi moom demande bi ci demande bi mën naa ne ci loolu lay sukkandiku pour def li mu war a def.
Waaw, ñooñ loolu la ñu bëgg.
Am na yenn série yoo xam ne boo ko fi tegee doo am ay vues, bul sonn, kenn du la seetaan.
Je suis dans tout à l'heure.
Donc yar bi kay parents yi ñoo war a gëstuwaat ci seen yaru doom.
Waaw moom waaw, mais attention, attention, Safia.
Wax dëgg yàlla.
Parent dafa limité. Parent day xëy wuti. Parent sax nit jur.
Ah, nangu nga loolu?
Ay waay, télé yi ñëw toog di leen yar.
Nangu nga ne parent day jóg wuti?
Mais parent day liggéey.
Neex nga nag.
Ah, loolu musuma ko bañ.
Mu ne parent day jóg sol aw dàllam dem wuti.
Non, mën ngeen participer, hein, c'est bon.
Waaw, loolu musuma ko bañ.
Aïcha.
Loolu musuma ko bañ. Beneen bi mooy nit nekk na parent te nekkul sax Sénégal. Nit nekk na parent, doomam, ay doomam ñépp nekk fi, àdduna di doxo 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 dox ba mu gàdd ay bagage am, génn dëkk ak dëkk wuti lu mu leen yore. Donc loolu musuma ko bañ. Mais li ma bëgg a wax mooy concurrence su média actuel bii tax na yenn façon série yi nga xam ne nii ñoom la ñuy effectivement prôné dans la moom la ñuy wane ci télévision bi, bokk na ci li nga xam ne ni effectivement mën na yàq lu bëri.
Mais série yooyu nag moo leen yóotub xaalis de.
C'est vrai, moo tax ma wax sànq c'est une concurrence entre guillemets même animale. Parce que dem nañ ba, parce que xam nga lan mooy débat bi exactement? Débat bi mooy gis nga.
Moi, j'ai un problème. Prosper, attends, j'ai un problème.
Oui.
Déjà, yow, tu as commencé avec l'État. Après nga dem ci ñi nekk ci école yi, c'est-à-dire les surveillants, les proviseurs et consorts. Après nga ñëw ci médias yi. Ba léegi ñi gën a am importance ci éducation wu xale yi ba tey laalagoo leen, sa baaraam duutagu leen, c'est-à-dire ki nga xam ne moom moo jël ay responsabilités am di def ay doom, c'est-à-dire jur nga am koo xam ne yaa ko yar ba mu amee benn jour mi ngi ci yow ba muy xalaata dem école. Xam nga kii seetaan télé mooy kii comprendre. Tu vas pas voir un enfant de 5 ans di seetaan série yi, c'est-à-dire li koy gën a intéressé mooy dessin animé et consorts. Ça commence là-bas, c'est-à-dire même dessin animé yi ñuy tegal seen doom ya duñu ko xool, c'est-à-dire ñi ngi xool li nga xam ne xale bi moom mën na koo téye ci télé bi rek. Dès le bas âge dañ lay bàyyi ngay def lu la neex. Kooku est-ce que dina surveiller ki nga xam ne mi ngi seetaan leneen ci télé bi? Même télé bi, tu as da nga am télécommande. Télécommande, c'est pour faire quoi? C'est pour zapper. Li la intéressé ngay seetaan, li la intéressé wul doo ko seetaan. Te waxoon nañ ko fi, am na nooy yaree xale, am na yenn yoo xam ne bu ko zappé ci télé ba gis ko, amaana du ko seetaan, dafay zappé. Dinaa ñëwaat ci yow parce que xam naa ni terminé goo, ma dem ci Aminata Paye.
D'accord.
Alhamdulilah. Di jaajëfal père ak Prosper. Xam nga, histoire moo ñu àtte. Safia, tey réalité àdduna moom moo ñu àtte. Gis nga tey parent bu bañ a nangu réalité àdduna, réalité yi tey dafay ñëw taxaw ci sa kanam, ñëwee en guise de fait accompli. Looloo ñu dal tey. Xam nga mooy lan la ñu doon Moom moo ñëw tey taxaw ne këtt ni jonn ci suñu kanam, mënatuñ ci dara, ñu taxaw ak suñuy loxo ak suñuy xalaat ne ngàmm. Xam nga Sofia, deretu bopp du mooy borom. Li am tey, nanu delloowaat ca cëslaay ga, leket mi ngi fàqee ca lawbe ya. Nanu dellu ci wayjur.
Fii nga taxaw ne ma 14 ans doo ci maye gune, soo ko maye dinañ la jàpp. Yow mii wax nga ma ko, yow mii wax nga ma ko, yow mii wax nga ma ko.
Ma waxaat naa la ko tey.
Yéen ñëpp yéen a ko wax. Yow yaa taxaw wax loolu.
Tey jii waxaat naa la ko.
Fii ngeen taxaw wax ko. Bu leen daw, bu leen daw, su dëgg
Tey jii waxaat naa la ko man mi.
Mais avant ñun,
jotee dëgg ku mu
Non, lu ñu daw.
yoon moo ko wax, papa.
dab da nga koy nangu.
Loolu waxaat nañ la ko tey.
L'avenir commence à juger.
Yow yaa ngi bañ ku dal ci état.
L'avenir commence à juger.
Mais soo moom mi ngi bañ ku dal ci état, te état moo wax li mu wax.
L'avenir commence à juger. Ba ma koy wax doonoon ne ab dof la. Dama ne ba ma koy wax doonoon ne ab dof la.
Maa ngi ñëwaat soo maa ngi ñëw ci yow, nañ bàyyi Aminata mu jeexal.
Ba ma koy wax doonoon ne ñëpp doonoo taxaw yuuxu daan ne dof bi waxati na.
Ay ca papa Aminata.
Barke borom Tuuba. Yow Yàlla commencé atte, amatu leen du ngeen wax.
Nañu dellu ci li ma wax ne la leket a ngi fàqe ca lawbe ya. Mooy yëf yi mi ngi cëslaaye ca biir kër ga, ca yar bi.
Démb ah. Démb.
Mooy wayjur, man ñëwaguma ci démb. Tout d'abord damay ñëw ci wayjur. Yéen ñaar ñi nga xamante ne yéen a seq doom. Safia, gis nañu ñaari wayjur li ñuy daj bés bu ñu sëyee toog lu yàgg amuñu doom. Fu nekk ñu koy métti lu ak di ko jàmbat. Duñu xalaat ne responsabilité boobu, est-ce que Yàlla nekkul di mettre à l'épreuve, di xalaat est-ce que ñi war nañoo mën a yar, est-ce que dinañ réussir bu ma leen ko mayee? Waaye lu nekk la ñuy daj ba am ko. Suñ ko amee, xoolal tey parent wu tey lan lay xinte woo. Bañaluma la dara, say moroom ëppale wuñ la dara, loo bëgg ma defal la ko, foo bëgg ma yóbbu la fa, manqué woo dara. Lan moo tax nga mel ni nga mel? Du danga koy laaj lan moo tax mu mel ni mu mel, ndax def nga ci moom li war a tax du mel ni mu mel ni? Parce que buñ la nee doom feuille vierge la, yow waajur bi yow yaay bind ci moom lépp lu ci nekk. Kon nag sa responsabilité yow moom mooy nga fexe ba lépp loo ciy bind mooy li muy doon ëllëg, donte dañ ne yar Yàllaa koy mottali. Safia, est-ce que xam nga éducation oto la, dafay avancer. Te gis nga vitesse bi xale yi daw, mag ñi antanuñ ko. Seen boîte à vitesse bu ñu xësee ba dugal, amatuñu marche arrière.
Aka ñoo yeewu.
Xam nga ban kan mooy tardé bu ñu dugalee vitesse ba avancé? Mooy baay bi taxaw di xaar nday laaxaan ko, koo koy tardé, kooku la ñuy wàcce ci arrêt bus ba. Parce que nag sa responsabilité ëpp na ngay toog di naan nday moo may laaxaan. Ñu dellu si waat tuuti. Mooy Safia, yar bi ñu war a yar gone yi ci ñu am lu ñuy rus, lu ñuy bañ, lu ñuy jomb. Gis nga ñett yooyu noonu, boo xasee ba réussir ko, doom jooju nga teew ak nga dëddu la yemale. Lépp looy bañ boo dëddoo du ko def, loo bëgg sa teewaay du tax mu def ko. Quand Prosper parle des établissements, mais tey yar bi nga xamante ne école yi ñu ngi ko doon yar gone yi, mais waajur yi ñoo ko fa jëlee. Ñaata yoon la waajur dem àq ji ab maître ndax dóor bu mu duma doomam? May ma faal ma yeggali.
Fii la ko Benoît wax ne enseignant bu kii bu enseignant bu dóor sama doom ma kii dama lay porter plainte.
Papa waa dañ ko may. Waa d'accord, waa d'accord, léegi nañu may Aminata moom mu eggali.
Waaw.
Xam nga bu njëkkoon la sa enseignant, waxuma la sax ñu ne mu la dóor la, waaye mu dégg la, mu dégg nga dégg ko turam rek, tiita gi ngay am tax na nga bañ a def njombe ci sa biir kër. Waaye nag yan enseignant ñoo nekk ca établissement yooyu? Qui enseigne maintenant? Bu njëkkoon on avait des éducateurs et des enseignants, waaye tey on a des instituteurs yi nga xamante ne cours magistral nga séq ak ñoom, ñu ñëw jox ko. Amaana vous êtes dans la même génération. Tey boo ñëwee bëtu élève bañ lay xoolee duñ la ko xoolee, ndax yéen a tolloo, seen xel a ngi ci yow. Loolu aussi tamit dafay jouer parce que àdduna moom mooy évoluer. Looloo war a tax nag waajur nekkinam nga mu doon nekk démb mooy bañ a génnee loxoom ci école, war a gën a mën a continuer. Association des parents lu ko indi ngir mën a nekk sa loxo ci biir école, sa doom doo ko bàyyi kese, parce que ni ces établissements là n'éduquent plus. Mooy sa doom du doo ko bàyyi kese kese kese. Am na waajur boo xamante ne atum Yàlla xamul yoonu école doomam, c'est pas normal. Demal ngay gëstu, am na loo xamante ne da nga koy topp. Gis nga gone gi xam ni sama yaay daf may topp fu mu munti nekk, dina am loo xamante ne dana ko rusa def ngir ndayam dégg ko.
D'accord.
Beneen bi, Safia, damay dégg souvent ñuy wax ci wàllu éducation ay pàcc pàcc la, nañu dellu si yaru diine. Lan mooy yaru diine? Ñun ñii toog di naan nanu dellu yaru diine, xam ñu yaru diine, parce que bi ñuy jël di jàngal suñu doom yi, woo benn oustaz mu ñëw ci kër ga, nga toog jàkkaarloo moom, mu jàngal ko saaru alxuraan, na xale bi alxuraan dugg ci boppam. Am na leneen luy yaru diine, moom mooy nga wax ko nan la jullit bu baax war a mel, nan lay taxawoo, lan moo war a mën a nekk ay comportement am. Nga ñëwaat tey ci wàllu li nga xamante ne tey tabu la te indi li xew tey, éducation sexuelle. On a eu un mal, benn malentendement la ñu am ci éducation sexuelle, daal di koy ngandal yóbbu ko fa mu eggul, te alors que nañ ko war a jàppee ak na mu demee ak niñ koy jëlee tey du benn. Mooy bu ñu nee éducation sexuelle, nga dégg ñëpp a dégg baatu sexe bi, yaakaar ni mooy da ngay jàngal xale bi nan la ñuy jëfandikoo góor ak jigéen wala nan ngay fegale. Non, non.
Safia, éducation sexuelle fa mu njëkk a dooree mooy xamal sa doom moom mooy kan. Jigéen nga, am nga loo war a bañ. Moytu loo ko yenn comportement yi nga xamante ne dafay tax kenn du ko respecté. Fexe ba fegal ko ne ko da nga war a sàmm sa bopp. Moo tax nañu delloo siwaat wàllu laabaan bu ñuy naan ay non loolu ba amul sutura. Nañ ko delloo siwaat, dëgtal ko xale yi, ñu xam ne lii lu leen war la ngir ñu mën a sàmm seen bopp. Te waajur yi may ma rek faal ma yeggali.
Léegi Aminata, dama lay ñaan.
Jërëjëf.
Demal. Nanu def recensement. Na santé jóg ak ñëpp. Ñu dugg ci école yëpp. À partir de cinquième. Ba ñu nekk terminal.
Terminal.
Ba ñuy def seconde.
Waaw. Cinquième ba terminal kay dinañ jaar seconde ay.
Waaw, gynécologue yi ñëw ñu testé.
Test lan?
Jërëjëf.
Waaw, ñu testé li ki les vierges.
Xam nga tey Safia,
Pour lan la après?
Ah?
Pour lan?
Ba pour ñu xam éducation fi mu toll fi mu ne.
Balaa ñuy dem di leen tester, na leen seen parents yi def
Nan leen yar ci seen biir
Déedéet,
ci seen bopp
kër.
waxuma loolu, dama ne nanu def loolu nu xool.
loo xam ne duñu joxe.
Pour ñu xool situation actuelle.
Nu xool situation actuelle, foofu laa waxee de.
Ah, ñu xool. Ah, yow loo gis ci situation actuelle bi?
Ñoom xam nañu kay, nan leen def loolu.
Yow loo gis kaa yi foofu noonu nan la toll?
Waaw, léegi nii ñuy defee test kii, nii ñuy defee test coronavirus, nan ko defee test à partir de cinquième dem ba fan nga wax nga ne seconde
Cas positif yi.
Terminal.
nu ba terminal, nu def ko ay test.
Waaw. Ok.
Xam nga Safia, li mu wax aussi.
Waaw, nu def ko test.
Ci góor kese ak jigéen wala
Xam nga ma wax la benn mbir.
Jigéen ñi. Waaw, jigéen ñi, waaw, nu def ko jigéen ñi.
Mooy tey li ñu doon bañ ba ne nan ko jëlee ci école yi, am na keneen ku koy jàngal sa doom te yow kooku doo ko assister. Waaye nag boo ko waxoon yedd ko daal di koy te gis nga bu njëkkoon mag ñi seen stratégie mënatul valable tey. Ne la kat yow kat su la góor tegee loxo rek da ngay ëmb, mënatul valable parce que am na dugg na ci système boo xam système boobu la muy jàngale du say wax yow. Waaye ña ko moom créé ko seeni doom war nañoo mën a jàngale ndax seeni réalité nangu nañ ko. Léegi nag li la ciy dimbali xam nga moom mooy lan? Bu ko bàyyeeg système bi, toppal yow fu système bi jaar nga jaar fa wan ko say réalité réew li ci am. Te beneen bi nag tey yuuxu dafa jib fuñ ko faygawul Safia. Mooy gis nga woy jur yi, surtout damay dellu si waat ci ndey yi. Gis nga am na loo xamante ne tey li Serigne Cheikh doon wax naan robe d'ambre ku ko génnee ci salon yaa tooñ nit ñi. Tey loolu dal na suñu société. Xam nga moom mooy lan? Mooy ndey yi seen li ñu doon dundee ci biiri néegi te mu fës ci réseaux sociaux yi. Ñu fësal ko ci seen ay waxtaan. Ba seeni doom xam ne kat sama ndey ay feemam lii ak lii ak lii la. Mooy tey am nañu lu kii wax na ko. Xam nga réseaux sociaux mënuñu koo tax tànqal taqal. Yaaya nga fa, papa nga fa, ku nekk am nga fa groupe. Ñoom ñëpp ñu ngi fa di waxtaane la nga xam ne moo leen soxal. Am na loo xamante ne gis nga naar bu ndaw bi lu mu wax ci berkel bi la ko déggee. Am na tey lu gone jàng ca ndayam la ko déggee, ba mu koy dégg ndayam di ko wax booba ndayam xamul ne mu ngi toog di ko dégg. Moo tax na xam looy wax ak fa nga koy waxee baax. Mooy tey ndey yi nañu jéeg ji sax laay waxal. Nañu bàyyi seen feem yi ñuy jël di ko exposé ci internet bi ak seen ay li ñuy dundee ak seeni borom kër.
Te yenn saa yi sa doom ak ca.
Ci la seen doom di jànge ba dem di ko jëfandikoo. Tey bu ngeen amee lu leen bett, dugg leen ci ruq ngeen yeddaat seen bopp, ngeen laaj man fan laa lajjee.
D'accord.
Voilà.
D'accord, Sophie.